Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci ay pexe yi nga xam ni moom la seytaane, yal na suñu borom musal ñu ci pexeem, di lalal ndëgg sërëx bépp jullit, bépp way gëm. Muy ay jikko yoo xam ni yii mel na mi ngi bëgg a mëdd jamono léegi. Jikko yoo xam ni yii daanaka foo gestu moom ngay gis. Nit ñi daanaka noonu la ñuy dunde léegi. Jikko yoo xam ne yii da ngay dem ba yàgg nga jaaxle, nga ne man ndax ay jullit laa amal affaire, ndax ñu dégg alquran laa amal affaire, ndax ñu dégg waxi ki Yàlla yónni woon ci ñun laa amal affaire. Waaye da ngay dem ba yàgg sax nga ne ndax man nit dong laa amal affaire, nit njaay ku am xel, ànd ak sagoom, di xalaat te jëfandikuwul lenn luy murum xelam. Ndax nag boo gisee jikko yi nga xam ne yii moom la Iblis toroxe, ci la suñu borom teg tànkam ba toroxal ko, yooyu jikko daanaka moo gën a yaatu léegi ci nit ñi. Bi ci jiitu mooy loolu ñuy wax individualisme, anania. Nga xam ni doomu aadama dafa dem jël loolu nga xam ni moom la Iblis jikko woo woon, ana, ana, ana rek, ana moo ko juraloon ana xayru minhu. Nga xam ni doomu aadama bi dootul gis njëriñu kenn, njëriñam rek lay gis. Dootul dégg njëriñu kenn, njëriñam rek lay gis. Dootul gis baaxu kenn, baaxam rek lay gis. Nga xam ni day fàtte ne moom ñim ko seqal, doomu aadama yi, ñoom ñoo bokk aadama ak Awa. Day fàtte loolu complètement, di indi askan, di indi juddu, di jën indi xam-xam, di indi alal, di indi taar, di indi leneen loo xam ne lii amu ci lenn loo xam ne lii dana sax ci àddina. Nga xam ne yooyu lu ci ne mën na laa juuy. Xam-xam bi mën na laa juuy léegi nga naax wala nga fàtte. Alal ji kazalika, taar bi noonu, juddu nag moom koo ko jaay mu jaay la bosam. Yooyu moo jur, moo naxoon Iblis, moo naxoon Iblis ba muy wax suñu borom ne ko, naan ko la ma mu naan qaala lam aku li asjuda li basharin xalaqtahu min salsalin min xamain masnun. Man dey duma la sujjootalal jaam bi nga xam ni mbindeef rek la, ñu bind ko ci ban boo xam ni bii ban bu ñàkk solo. Kon xam nga jikko yooyu tey jii boo demee ci mbooloo yi, yooyu ngay gis nit ñi di ko incarné, moom la ñuy dund. Rëy, bew, nga xam ni doo jàppeetuñu benn doomu aadama sax ne kii daal ku tekki dara la. Xam nga àgg ba ci naan sant sàngam, juddu sàngam, kër sàngam, ngay fexe bay wane yow manqué goo manqueel ñooña. Loolu ci naxu seytaane la, ndëgg sërëx la, ndëgg sërëx la. Nit dong képp du gën moroom ma. Li ñuy gënantee mooy xam-xam bu rafet, di ko jëfandikoo ba mu jural la diine ju rafet. Loolu la ñuy rawantee. Annaasu min jihatil ansaabi akfaahu abuhumu aadamu wal ummu hawaahu. Mu ne waalam annama tawafutul wara bil ilmi wal diini, tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdalu man qad fadala la bintisaabihi liman qad iqtala. Kon nit mi ngi gënee nit ci xam-xam bu baax bu rafet, mu jëfandikoo ko ci société bi, xam-xam booba amal nit ñi njëriñ. Loolu ca la ñuy rawantee, di rawantee ci ragal Yàlla. Loolu nag suñu borom moo waxal boppam: innama ak inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a am daraja ci Yàlla, ki gën a tedd fa Yàlla daal, mooy ki nga xam ni kii moo gën a ragal Yàlla. Te nit, même bu fekkee ne Yàlla dafa dogal nga gën ko ci zahir, ëppale ko dara, su fekkee ne nit nga te dese ak nit, loolu war ngaa fexe ba loolu moom bañ a génn ci sa gémmiñ yow, wala mu feeñ ci sa jëf, ba kooka yëg ne yow da nga koy won ak ngëneel goo xam ni gii suñu borom képp la soob, ndax bu ko neexoon yow nga mel na kooka wala nga yées ko. Kon ananiya ci pexey seytaane yi la bokk. Rëy, kibr, rëy, maanaam yow Jàpp ne yow amul lenn loo xam ne lii rek dafa yell ci sa jëmm ji lu dul li nga xam ne lii moom nga jàpp ne moo lay yëkkati. Xam nga ba am benn nasaraan bu wax ne lorsque la mortification est parfaite, son fruit le plus sublime est l'humilité. Nee na nit daal buñ ko defaree ba mu jag, yar ko, yor ko, jàngal ko, teg ko ci yoon, nee na li ngay jëkk a gis ci moom ci xeeti meññeef mooy ak toroxlu, ak suufe, suufeel boppam, ak doyadal boppam, bañe woon kenn ak ngëneel. Nee na loolu moom mooy jëkk a feeñ ci koo xam ni kii dañ ko defar defar bu baax. Nga xam ni loolu mooy feeñ ci jëfu koo xam ni kii dafa mucc ci pexem seytaane ci wàllu rëy. Beneen bi nga xam ne bii mooy feeñ ci jëf pexe seytaane mooy bokkaale. Boobu nag moom mooy bi gën a garaawati ci suñu jamono ji. Waxi nit ñi, jëfi nit ñi, taxawaayu nit ñi, lépp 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 bokkaale la. Amul nag daanaka ku ci mucc. Te li ci gën a garaaw léegi mooy ñi nga xam ne ñii ñoom la ñu séentu woon, ñoom ñuy gàgganti nit ñi, di jubbanti nit ñi, di jàjji nit ñi pour ñu bàyyi bokkaale. Dafa mel ne ñooñu nag ñoom ñoo gën a xabtalu léegi ci wàllu woowu. Xam nga da ngay dégg ñu naan kii li mu wax ak déggin la laaj, wala tolluwaay la, wala baatin la. Foo ko dégg naa feq feeñ na, foo ko dégg sànkute feeñ na, foo ko dégg ñeme Yàlla feeñ na. Ñun ki Yàlla yónni woon ci ñun, qur'aanan arabiyan la indi, xayr zi iwajin. Maanaam Yàlla li mu wax, su fekkoon ne Yàlla dafa def ay léeb wala ay cax, tey fekk na àddina tukki bu yàgg, parce que ku ne da ngay dégge léeb ya ak cax ya nu mu la soobee. Waaye suñu boroom, alquran ji am na juróom-ñaari jàngin, dëgg la, waaye amul juróom-ñaari déggin. Wuute gi nga xam ne moom la ci mufassiruna yu wuute yu ñàkk solo la, yoo xam ne yi amul wàññant ci wala muy jeexital ci suñu diine. Nga xam ni loola nga xam ni moom la suñu borom di wax qur'anan arabiyan la'allakum taqiluun. Loolu suñu borom dafa bëggoon ngir nit ñi mën a bañ a jaxase, mën a bañ a jaxasaan. Waaye léegi da ngay gis nit ki nekk ci ak dëngte, nekk ci ñaawteef, nekk ci yoon woo xam ne bii dara leeru ca, ñu ko koy naatalal, di ko ko dëngal, di ko ko jubalal, di wax ay giraawaali, di jëf ay giraawaali, ñu naan xamuloo nu mu ko defee, ak wala boog wax ji déggin la laaj, déggin la laaj. Saa yoo ko déggee rek réerale feeñ na, naafeq feeñ na, wàcc yoon feeñ na. Loolu bokk yi faaw ñu xam ko, ndax Iblis loolu Alquran di wax naan wa zayyana lahum sheytaan amalahum. Seytaane da leen di rafetalal jëf ja, rafetale leen wax ba, wala mu rafetale leen jëfin wa, ba nga xam ni dañuy mujje la yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla waxoon ne ko qul hal nunabbi'ukum bil axsarina amalan. Waaw, yéen wax leen, waxal Muhammad yow sallallahu alayhi wasallam, ne leen ndax duñu leen wax ñi nga xam ne ñoom la seen jëf ya gën a perte, ñi gën a perte ci seen jëf? Mu ne ko waa hankay, ñan la? Mu ne ko alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa yaxsibuuna annahum yuxsinuuna suna. Mooy ñi nga xam ne ñi seen jëf yépp sànku na, parce que dañ caa boole shirk, bew, rëy, sànku, teguñu Yàlla place am, folli Yàlla, jël leneen lu dul Yàlla teg fa, lu àddina wala jëmmi doomu aadama wala sax leneen. Mu ne ñooñee ñoom ñooy perte, parce que dañoo yaakaar ne ñoom ña nga ca lu baax. Bés boo waxee ñu ngi lay wundil ay lay yoo xam ne yi amul cëslaay ci diine. Su Yàlla indi woon ay léeb, ay cax, fekk na àddina tukki na bu yàgg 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 yàgg. Xam nga Alquran bayyinaatin muhkamaatin fusilat, loolu moom Yàllaa ko waxal boppam. Alquran ju leer naññ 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 la suñu borom wàccee, joo xam ne amul nattable. Ku ne xam nga ne lii moom du lu ñu mën a njar, du lu ñu mën a luxus. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, rëy a ngi noonu, beew a ngi noonu, bokkaale ngi noonu. Waaye loolu lépp li ko sabab, dëgg-dëgg sabab yi mooy jaahil moo nekk à la base. Li ci ëpp bokk daan donte da nga gis boroom xam-xam bu saay-saay, bu kàccoor, di jël xam-xamam di ko jëfandikoo ci lu dëng, waaye li ci ëpp ay jaahil moo koy indi. Parce que jaahil yi li ci ëpp da ngay gis ngay tudd boroom xam-xam bu wàcc yoon wala boroom xam-xam bu wax lu teguwul ci yoon, nga gis jaahil bu taxaw di ko défendre naan lii, te moom Xamu ca dara, ndax nag ab ñaari boroom xam-xam yuy wax, ab jaahil waru leen a àtte. Man sama xalaat daal kii am dëgg, wala déedéet, sama xalaat kii am dëgg amul ci. Sama gis-gis bu kii am dëgg, loolu sharia xamu ko. Sharia li mu xam mooy lii daal la Yàlla wax, lii la yonent bi wax. Ku méngoog lii wax nga dëgg, ku méngoowuleeg lii waxoo dëgg, lii fi nekk, amul leneen. Kon jaahil mooy musibay doomu aadama. Te gis nga réaction yi ngay gis yépp yu épidermique, nit ñi di saaga ak di xaste wala parce que dañoo teg lépp ci kaw jaahil. Jaahil baaxul. Dégg naa sëñ Saaliw rahmatullahi alayhi dañ wax naan jaahil buur la, waaye buur bu ñu falul moom xam nga dof la. Kon nag mbokk yi, ñu moytu gaar gaar yooyu nga xam ni moom la seytaane di teg ci suñu kanam, muy rëy, bew, bokkaale, lépp nag tëdd kaw ci kaw réer. Am nag yoo xam ne yii moom moo wullee ñaay ci jamono ji. Ku ne xam na ne yooyu moom jamono ji ndëgg sërëxi seytaane yépp ci la gën a am doole. Alal, noo ko amee, foo ko amee, waxtu woo ko amee, seetatoo ci, même booy dem bay jaay sa dignité ak sa diine, nga jël nga am ko. Loolu ku ne xam na ne moom wër na réew mi, te kenn ku ci nekk wër nga delluwaat ginnaaw te xam ne la nga am wóoru la sax ne da nga ko mën a jëfandikoo ci 3 fan, 4 fan, waxuma la ak sa giiru dund. Jigéen ñi tamit mu bokk na ci ndëgg sërëxu seytaane. Ku ne xam na ne léegi soo ko seetloo dafa mel ne jigéen ñi ñooy wuti góor ñi, góor ñi sax wuteetuñu jigéen ñi. Ah, ca ña nga xam ni boog ñoom laa xam ne bari na ci ñoo xam ne ba tey ñi ngi am jom ak fulla, toog ca seen keppaaru ndey ya ba ka leen fa war a fekk fekk leen fa. Waaye lii xew ci mbedd mi, ñun ñépp ñoo ko gisandoo. Jigéen toogatul kër ndeyam ak kër baayam. Pomi nag moom nawul lay ñaay fo rek a dagan léegi. Li nga xam ne moom la ñuy tudde diine sax dañ cey dugalaale fo, bala ñu koo mën a jëfandikoo dugal ci ay po am po. Li nga xam ne moom la ñuy askanale diine, bala ñu koo mën a jëfandikoo dugal ci am po, dugal ca caaxaan, dugal ca fecc, dugal ca yàq, dugal ca yàq ñam, dugal ca yàq alal, dugal ca xasante, dugal ca puukare. Bala ñoo mën a defati lu baax dugal ci ay caaxaan. Kon pomi moom it ci pexey seytaane yi la bokk. Njibar gi nag, njibar moom ba àddina sosoo ba léegi ci pexe seytaane yi la gën a bokk, parce que da ngay jaamu ko dul Yàlla, da ngay gëm ko dul Yàlla, da ngay def jëf, da ngay sarxe sarxe bu jëmul ci Yàlla. Xam nga li xew ci Sénégal, ku ne xam na ko. Rajo yi di def ak seet, sarxel nii, sarxel nen, sarxel nangam. Gis naa fi jigéen ju jël sareet teg ci ay camion ak ay sarsi nen, baxal ba mu jeex, di wër di sarxe. Ci lan? Ay football ak yu ñàkk fayda yoo xam ne amul solo. Ceet gi nag moom waxaalewu ma ko moom. Ceet moom am na rajo yoo xam ne loolu dong mooy seen mbir. Même dongo daara yi fi mu ne nii, ñi ci ëpp fi mu ne nii sànku nañu. Bu ñu jàngee ba mokkal, bala ñoo am lu leen neex dem dugg ci lasraar bi di xaatim di wax. Ndakaaru fi mu ne nii daanaka koo ku la réer ci ay dongo daara, soo fa demee fekk ko fa. Te loolu lépp ci ay fexe seytaane la: yàq sa jëf, yàq sa diine, yàq sa ngor, yàq sa àddina, yàq sa alaxira. Su ko defee daal, bokk yi, ñu yemale foofu waxtaan bi tey, di leen sant, leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.